Olá a todos, chamo-me Silvia Fernandes, sou portuguesa e neste hotel trabalho na secção de F&B. Venho-vos contar um pouco como são as festas de Natal no meu país. Então, no 24 de dezembro, que é a noite da Consoada, costumamos reunir os familiares e fazer um grande jantar. Quando se dá a meia-noite, fazemos a troca de presentes. No fim de ano já é diferente, aí já saímos fora, celebramos a noite fora e o mais giro é que fazemos uns fogos de artifício lindíssimos na praia. Assim são as festas de Natal no meu país.
Fin de año es como la San Juan aquí, con juegos pirotécnicos y hacemos muñecos de aserrín o de papel que representan a veces a los políticos, que representan a los juegos de la televisión, de los animados, por ejemplo los Simpsons, esas cosas, y se hace un concurso a nivel de la y se elige y les dan un premio en efectivo, se les da un diploma y después a las 12 de la noche pues cada casa quema su año viejo, que decimos.
Hola, bon Nadal. Soc Raül Cutanda, estic treballant aquí a l'Hotel Princess, al departament de Food and Beverage. El dia 1 ens reunim normalment tota la família i en aquest dia el que acostumem a fer són una escudella, que seria una sopa amb cinc tipus de carn, i llavors amb aquesta sopa s'acostuma a fer la carn la menges a un plat i la sopa l'aprofites per fer uns galets de Nadal. I això és tot el que fem. Així que feliç Nadal i bon cap d'any.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Moustapha Thiam, dëkk Sénégal, di liggéey fii ci réception bi. Waaye jamono yi ñu toll muy Navidad, bu dee suñu dëkk ca Sénégal, ñun moom ñaari façon lañ koy defee. Am na groupe boo xam ne dañuy reer ba suur, dem ci jàkka ya wala ci stade ba, jàngal xuraan, waxtaan ci diine ji, ñaanalante jàmm. Am na ci ñoo xam nag dañuy reer ba suur, dem discothèque, fecc ba màndi, daal di dox seen dox. Yàlla na Yàlla may ñu fekk ay déwén. Peace and love.